أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokk jullit, ginnaaw bu ñu sant Yàlla ji sangu sang yi te mooy sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy sangub sang yi, ñu ngi ñëw fas yéene ñëwaat ak yéen ci téere bii ñuy wax Matnu al Arbain an-Nawawiya. Te nag ñu ngi ñëwaat ak yéen ci darsu 19e, di 12e ci seen darsu yaay fekk ci borom téere bi, moom mooy alxadisu saani wala ishrun. Mu ne an Abi Abdillah, jëlee nañ ci Abi Abdillah Jabir ibn Abdillah, Jabir doomi Abdillah al Ansari, bokk ci waa Ansar, radiyallahu anhuma, Yàlla na Yàlla gërëm ñoom ñaar. Mu ne xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Abi Abdillah. Mu ne Abi Abdillah moom moo ko wax, moom ñu bokk ci waa Ansar. Waa Ansar nag, bu ñu ko waxee, moom mooy comme ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàppale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo ko jàppale ba nga xamante ni lislaam am na doole, ba nga xamante ni yonent bi dina mën a dem xare waa Makka. Kon ñoom ñoo ko jàppale. Mu ne anna rajulan, na benn góor, saala, laaj na rasulullahi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki bu déggee ñu wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, bu déggee ñu wax yonent Yàlla Muhammad, dafa war a wax sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi mooy moo wax ne képp ku gën a nay si yéen, moom mooy ki nga xamante ni wax nañ sama tur sax mu ñàkk wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ki fépp fu ñu waxee yonent bi rek, waxal sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun bu baax dañuy ñaanal yonent bi xéewal ak mucc, te ñun ñaan xéewal yonent bi ak mucc, ñun loolu moom mooy suñ xéewal, mooy suñ mucc. Ndax ñun ñii si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax ñu bind ñu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa qaala, wax na: arayta, ndax gis nga, isa salayta, bu ma jullee, almaktubaat, ma def farata yi, wa sumtu, ma woor, ramadaan, weer koor, wa halaltu, ma dagan, alxalaal dagan, wa xaramtu, ma xaraamal, alxaraamul xaraam, walam yazid, walam azid, te yokkuma, ala zalika, ci loolu sa in dara, adxulu naa, ndax naa dugg aljannatu, aljanna? Xaala, mu ne ko naam, waaw. Kon kii dafa wax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko su may woor, di julli, di def farata yi, di bàyyi xaraam yi, def yu dagan yi, ndax naa dugg àjjana? Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw. Kon nit ki bu la neexee mën ngaa jàpp si, mën ngaa ñàkk jàpp si tarixa yi, waaye yow daal maanul. Boo jàpp si tarixa yi, maanul, nga bàyyi nit ñi gëm liñ gëm, yow nga gëm li nga gëm yow. Ndax waaye nag yow bul gis ni kii moom mu nekk ab wahabiya rek nga ah yow de moom dangaa bon, di nga wax lu ne. Yaa ngi gis kii nii, moom dafa waxoon yonent bi ne ko su ma jàpp si dara, ma bàyyi ndigal, def tere yi, ndax dinaa dugg aljana? Yonent bi ne ko waaw. Kon waaye nag wahabiya yi ñoom dañoo war a maandu, ñu bàyyi ñu luñ si tarixa yu nekk, ñoom tamit ñu bàyyi. Kon wahabiya yi ñoom dañoo war a gëm luñ gëm, ñu bàyyi ñu gëm luñ gëm. Ñun dañoo gëm sëriñ ñi ngir ñu àggale ñu fa Yàlla. Kon nañ ci noppi, ñu bàyyi ñu luñ gëm, ñoom tamit ñu bàyyi luñ gëm. Waaye bu ñu nekk fii nii xas naan ñun ñi dañuy def lii, dañuy def lii, waruñoo wax lool. Moo gën ñi nekk fii dañuy wax naan ñun safara lañuy dugg. Yow waruñ kaa wax. Kuy dugg safara ak kuy dugg aljana, Yàlla rek moom moo xam, te Yàlla bind na lépp. Kon ñoom dañoo war a maandu, ñu gëm luñ gëm, ñu bàyyi ñu luñ gëm. Yonent bi nag bëgg nit ki waxee lii, mu ne ko su ma defee ndigal yi, di bàyyi tere yi, di def yu dagan ak yu xaraam, loolu moom mooy topp Yàlla. Te ku topp Yàlla, am na yaakaar ne yow da nga dugg aljanna. Ñun suñu sëriñ yi nag dañoo topp Yàlla, ñoom tamit, ñun tamit ñu jàpp si ñoom ngir ñi def ndigal yi, di bàyyi tere yi, ñu àggale ñu fa Yàlla. Kon nag ñu bàyyi si luñ gëm, ñoom tamit ñu bàyyi leen si luñ gëm. Waaw, solo na xadis bi Muslim. Xadis bi, kon xadis bi boo demee si Muslim danga ko fa fekk. Mu ne ko wa maanaa xaramtul xaraama, maanaa xaraamal lu xaraam, ijtanabtu, mooy nga teet ko. Waaye nag waxul ne man damay xaraamal lu xaraam, moom dafa bëgg wax ne comme Yàlla yu ma xaraamal ma bàyyi ko, loolu la si jublu. Mu ne ko wa maanaa ahlaltul xalaala, ak maanaa daganal lu dagan, faaltu mooy ma def ko muttaqiran, di aji fas yilluwu daganam. Loolu lu mu si jublu rek mooy comme ma def yu dagan yi. Kon nit ki bu bàyyee, bu defee ndigal, di bàyyi tere yi, di oor weeru koor, def farata yi, di julli, di joxe azaka, di topp Yàlla, kooku ba am na yaakaar ne dafay dugg aljanna. Loolu te ñàkk na jàpp si tarixa yi sax. Mu ne alxadisu salis wa asrun, Mu ne an Abi Malik, jëlee nañ ci Abi Malik Alxaaris ibni Asim, Xaaris doomi Asim al Asri, bokk ci waa Asri, radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ne lu tax mu radiyallahu anhu fii mooy ne kii moom amaana papaam nekkutoon jullit, waaye moom kenn kese moo nekk jullit, ñoom ci ñu radiyallahu anhu. Waaye kee moom, waaye an Abi Abdillah, Jaabir ibn Abdillah, kooku moom papaam dafa nekkoon jullit, lu moo tax ñaan radiyallahu anhuma. Mu ne qaala, wax na moom ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne at-tahuru, laab, saltul imaan yi, mooy génn wàllu gëm Yàlla. Waaye nag yonent bi waxul la comme laab comme ngay set sobe yi. Laab bu mu la wax mooy nga laab say bàkkaar, mooy nga laab si bàkkaar yi, di topp Yàlla, def ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu la wax. Ndax ku sa xol laab rek, yow bu waa lu baax rek ngay def, te ku laab rek am na yaakaar ne mën nga, Yàlla mën na laa boole si ñi nga xamante ne ñoom ñooy dugg aljanna. Mu ne alhamdulillah ak sant Yàlla, tam la tam law day feesal almizaana, balance yi. Balance buñ demee bis àlaxira, Yàlla day jël benn balance mu ci peese jëfi baax yi. Bu fekkee jëfi baax yi moo ëpp, yow amaana mën nañ laa dugal aljanna. Waaye bu fekkee sa jëfi bon yi moom moo ëpp moom, bu waa yow moom safara nañ lay yóbbu. Yàlla nañu Yàlla musal si safara nag, ndax safara moom baaxul. Léegi nag kon nit ki dafa war a taxaw alhamdulillah, ndax alhamdulillah moom yomb na. Yow benn baat boobu rek ñu ne la dañ mën nañ la see dugal aljanna. Kon nit ki saa bu xëyee war na war a wax ay téeméeri alhamdulillah wala 300 wala 400, yow mën na ko wax, ndax alhamdulillah baat bu ndaw la. Moo ñëwaat ne wa subhanallah ak subhanallah, alhamdulillah ak alhamdulillah, tam la aan dañuy feesal, wala ngeen aw tam la wala dañuy feesal. Lii nag ku nettali hadis bi kooku moom moo xamul ndax yonent bi tam la aan la wax wala aw tam la, waaye ñaar yëpp daanaka benn maanaa bi rek la. Moo dafa xamul yonent bi wax. Maa bayna samaa yi, nekk si diggante asamaan wala àdd ak suuf, lu nekk si diggante asamaan ak suuf, boo waxee subhanallah walhamdulillah dañ koy feesal ak ay tiyaab ba mu fees tepp. Yoo xam nga ne asamaan ak suuf sore nañ trop, loolu yëpp bu ñu la ko defalee ay tiyaaba si benn baat bi kese. Kon nit ki war naa góorgóorlu di wax subhanallah walhamdulillah. Waaye nag jàppal ne yow boo ko defee pare nag bul nekk fi def ay bàkkaar, ndax jàppal ne mën ngaa def benn jëf bu ndaw, comme nga toñ benn jirim rek, Yàlla màbbal si jëf yi bon yooyu yëpp. Naka noonu tamit bokk na si màbbal jëf moom mooy yéex a jullee tàkkusaan. Kon tàkkusaan bu ñu ko noddee takk, dangaa war dem julli ji, ndax tàkkusaan moom ñàkk kaa julli moom baaxut. Te lépp li nga xamante ne màbbal sa jëf yu bon yi moom, sa jëf yu baax yi moom, loolu moom da nga kaa war a bàyyi, ndax yow doo nekk fii di wax alhamdulilah, di wax alhamdulilah, ba si kanam nga def benn jëf bu bon dañuy yàqal la ko. Loolu xam ngeen ne te na nga jàpp ne yow àllaaxira moom amatul defaraat. Yow boo fa ñàkkee rek jeex na, da safara ngay dugg rek ba faw rek, bu fekkee yéefi nga. Waaye nag bu fekkee jullit nga moom, mën ngaa toog, mën ngaa dugg safara ba si kanam nga dem dugg aljanna. Ni wa salaatu, julli, nuurun, leer la. Julli nag nuurun moom leer la, waaye nag leer gu oyof gi lañ la wax ne wa sadaxatu, saraxe, burhaanun, lay la. Saraxe nag moom lay la bisu yawmal qiyaam. Kon nit ñi nañu saraxe, waaye nag jàppal na nit ki moom bu xëyee ci lañu dañoo war a saraxe, waaye ku toog ku julli fay naa ngi ñaari rakan sa cër yëpp saraxe na. Kon nit ki bu xëyee bay 10 heures di jot noonu ba ay midi yooyu, côté yooyu yëpp mën na si julli ñaari rakan, sa cër yëpp saraxe. Saraxe bu mun mën nga sa lay bisu aljuma, bis yomal xiyaam. Wa sabru, muñ, diyaa un, leer la. Muñ nag moom leer la, waaye nag moom leer gu métti la, waaye ama julli moom leer gu oyof la. Muñ nag moom leer gu métti la sax, ndax muñ dafa métti. Yow comme ñu lay mitital di la def lu naqari, nga toog rek di muñ, comme Bilaal. Bilaal dañu teg benn mool, ñu teg ko ci dënam bi, muy muñ rek naan ahadun ahad, Yàlla kenn la. Waaye muñ goog noonu moom muñ gu tar la. Naka woon tamit sa yonent bi ay saxaabam danaa leen tikk di leen xoñeŋal, di leen mitigal. Yiifiri Màkka yu bon yooyu ñoom ñoo nekk foofu di leen mitigal, di leen sonal, waaye ñoom dañu muñ rek. Kon muñ moom leer la gu métti. Wal quran, quran, wal quran, quran xujjatun, lay la, laka, ñeel la, aw alayka wala mu daan sa kaw. Alquran nag moom lay la, waaye nag jàppal ne moom lay la goo xam te ni soo ko tikkee si àddina di ko jàng, fa fekkee fu ñu koy bun xasee nga ñëw pus waa ji jël ko bañ ko koy toroxal. Yow bis yawmal xiyaam alxuraan jot mën na la suufe, ndax alxuraan moom bu waxee Yàlla ne Yàlla kii ku baax loon, daf laa ma topp di gis di li ma koy digal mu koy def, li ma koy tere mu koy bàyyi. Ci alxuraan moom bu waxee rek jàppal lu ma wax loolu Yàlla def. Bu waxee Yàlla ne ah kii de moom ku la ma topp la moom, kooku baax day dugg, mën na la dugg àjjana. Kon alxuraan lay la, Si benn côté boobu mën na la jàppale. Waaye nag bu fekkee yow jàppal ne bu fekkee yow da nga koy bun xatal, di ko tikk si tuur ndox, ngeen baal ma si kàddu gi, di si def lépp lu bon, di ko dëgg, di ko jàllagat, di ko sànni, di ko xotti, di toroxal Alxuraan, kooku bu boobaa bu ñu àggee fee àllaaxira, Yàlla mën na ngaa seet ba xëy dugal àjjana sax, Alxuraan na ko Yàlla kee du laal ma toppatoo, daf laa ma dëgg, di ma xotti, di ma sànni, di ma toroxal. Kooku bu boobaa yow Yàlla mën na laa jël dugal la safara. Kon nit ñi nañu fonk Alxuraan. Alxuraan ku fonk bis àjjuma, bis yawmal qiyaam, mën na laa dugal safara. Kon nit ñi nañ koy fonk. Mu ne kullu naasi, bépp si nit ñi, yaxdu danañ xëy, fa bàyyi ñuy xeexa nafsu seen bakkan. Nit ki saa bu xëyee rek moom mi ngi xeexa bakkanam, ndax bakkan bi mën na laa digal lu bon, ngay xeex ak moom, di xeex ak moom, moom mën na la daane wala mu daane. Waaye jàppal ne yow boo ko daane rek, moom dalay dawloo comme nga ñàkk topp Yàlla. Waaye yow nag moom na nga fexe di topp Yàlla, di jaam Yàlla, di def lépp lu baax na, ndax bakkan moom saytaane la. Bakkan moom dalay bëgg la bànneexu àdduna, te bànneexu àdduna baaxul. Mu ne fa mutiquha mu gore la, aw mu biquha, wala mu jaamu loola safara. Moom daf lay dugal aljanna wala mu dugal la safara. Te jàppal ne moom safaraam moom mooy aljannaay Yàlla, waaye nag moom aljanna moom mooy safaraay Yàlla. Kon nit ki bu xëyee dafa war a xeex ak bakkanam, nu mu man mu def ko, di xeex ak moom, di jëf-jëfi baax, ndax bakkan moom seytaane dafa bon comme Iblis rek. Rawaw solo na ko Muslim. Xadis bi nag moom Muslim moo ko solo. Kon boo demee si Muslim danga ko fa fekk. Kon li leen jotoon ani si darsu tay bi, si 12e xadis bi si Arbaina Nawawiya. Lu ci jub si Yàlla, lu ci dëng si new xam-xam ak si new gëstu. In uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.